Bismillah, 18 mars, 18 fan ci weeru biir yi, 17 Saabaan 1442 hijriya, 31 mars 2021 miladiya. Àllarba 17 ci weeru baraxlu atum 1442 atum gàddaay gi, 31 ci weeru mars. Fajar ñu ngi koy julli ci heure Touba 5h50, jant bi mi ngi génn 7h06, tisbaar ñu ngi koy julli 13h39, takkusaan ñu ngi koy julli 16h39, timis ñu ngi koy julli 19h21, gée ñu ngi koy julli 20h32. Loolu nag heure Touba la. Kon boo nekkee Ndakaaru da ngay yokk ci heure Touba 6 minute, boo nekkee Thiès nga yokk ci 4 minute, boo nekkee Fatick wala Kaolack wala Ziguinchor nga yokk ci 2 minute, boo nekkee Tambacounda da ngay wàññi ci heure Touba 8 minute, boo nekkee Kolda wala Matam nga wàññi ci 5 minute, boo nekkee Saint-Louis wala Louga nga wàññi ci 2 minute. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bismillahi rahmaani rahim. Xikma bis bi: arbaatu ashyaa tumridul jism: alkalaamu alkathir, walnawmu alkathir, wal aklu alkathir, wal jimaau alkathir. Dafa wax ne ñeent yii, ñeent ngi nii yoo xam ne dina tawatloo yaram, maanaam dinay joxe tawati yaram, muy wax ju bari ak nelaw yu bari ak lekk gu bari ak sëy bu bari. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.